أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صوي الرضوان والتمكين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax, di ñaan sun borom tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal ñu saadatu daarayni. Ginnaaw loolu ñu dellusiwaat ak yéen ci sun bindu tey ci Misbaaxu Saalik. Ñu war a jànganteeg yéen baabul iddati, mooy buntub idda. Idda buñ ko waxee mooy jigéen ji nga xam ne dafa jëkkoon a nekk ci buumuk sëy, waaye buumuk sëy googee jóge na ca benn ci ñaari anam yii, mooy jëkkëram jëm jëkkoon a ja ko jëkkoon a yor dafa faatu, wala jëkkër jëkko jëkkoon a yor daf koo fase. Lislaam nag danaan ko il faut nga am diir boo xam ne moom ngay néggandiku bala ngaa mën a sëyiwaat. Diir boobee muy néggandiku nag mooy la ñuy tudde idda. Idda nag dana la leeral diir bi nga xam ne ki am kiy iddawu diir boobu lay toog. Moo tax mu ne baabul iddati, buntub idda. Taataddu dana iddawu zawjul baalixi, sawju baalixin, jëkkër yi jëkkër ju kàllafe, maanaam boroom, maanaam taataddu dana iddawu jigéen joo xam ne zawju baalixin, jëkkër ju kàllafe la am. Waaw, taataddu dana yiddawu moom jigéen ji nga xam ne zawju baalixin, jëkkëri ju kàllafe la am, jëkkër ji nekk mu kàllaf, min xayri jabbin, ci lulut ak bubbi, am kana goo xam ne jàppande woon na min ci moom zuxlaha, jote ak moom, xaysu stajabat, foo xam ne yiiru na. Ndaw sa itam nekk mutiqatan, nekk koo xam ne attan na ay sëy, maanaam dees na jote ak moroomam. Zimmiyatun, moo xam mu nekk zimmiya, aw muslimatun, wala mu nekk muslima. Maanaam dafa lay wax jigéen ji nga xam ne moo war a yiddawu, il faut que dafay am ay charte yoo xam ne mooy tax jigéen ji mën a yiddawu. Charte bi ci njëkk mooy jigéen ji jëkkër ji ko yoroon na nekk jëkkër yi mu kàllaf. Bu fekkee jëkkër ji ko jëkkoon a yor dafa nekk gone, nga xam ne leer na na kon gone mënta jote, kon kooku ndaw sa bu ko waccee wala mu faatu du yiddawu. Jëkkër ji itam bu mu nekk koo xam ne dañ koo bubbi. Bubbi mooy koo xam ne dañoo dagg ay waa yàllam. Mu am itam buñ ko fasee du dégg nga ko yiddawu. Ñaar bi itam am kana min hu soxlahaa, jigéen ji itam na nekk koo xam ne moog waa ji wéet nañ béetaay boo xam ne xel daal njortu nañ ne mën nañoo jote, donte ñoom am nañ yaqin ne ñoom jotewuñ, waaye wéet nañ wéetaay boo xam ne diggante boobu ñu wéet jote mën na faa am. Bu ñu wéetee wéet boobu rek yiddaw am. Ndaw sa itam la nga waxoon ca góor ga na nekk mu kàllaf, ndaw sa itam na nekk mutiqa, maanaam na nekk koo xam ne ay moroomam dees nañ jotee ak moom. Bu mu nekk gone lool, bu mu nekk koo xam ne itam dafa am jàngoro joo xam ne mëneesut a jote ak moom. Ndaw sa nekk zimmiyu, mooy ahlu kitaab, wala mu nekk muslim, lum ci mën di doon, il faut que nag dana yiddaw. Yiddaw lan lay doon? Salaasatu aqra, ñetti weex weex, wal amatu jéebéer na quraani, ñaari weex weex. Bu ñu waxee weex mooy ñaari, mooy ay laab, maanaam bi nga gisee mbërëg ba set loolu qur'u la, nga gisaat mbërëg ba set qur'u la, maanaam diggante ñaari mbërëg yi laab googu fi nekk moom la ñuy tuddee qur'u. Waaw, bu dee koo xam ne ab as gor la, bu ko jëkkëram fasee wala mu dégg nga war naa toog ñetti laab, maanaam gis mbërëg set, gis mbërëg set, gis mbërëg set. Bu dee ab jaam la, ñaari laab. Bu fekkente ne laab giñ ko fase waale woon nag, maanaam ba ko jëkkëram di fase daf koo fekkoon ci laab, day wàññi laab googa muy benn. Da nga ko bu amaatee yeneen ñaar ne ko su ko defee yi daam jeex na. Mu ne wal xuru, al xuru, baatu xuru bee mu la waxoon ci ginnaaw naan la salaas aqra tuhurun, moo di laab bayna xaydayni, ci diggante ñaari mbërëg ya, mooy ni ma la ko waxoon léegi.
Waaw, mu gis na mbërëg ba set, set googu mu set moom la ñuy tuddee alquru, du cee gën a jëmmi mbërëg mi déedéet, waaye bu dem ba gisee mbërëg ba set. Wax ko na nga àtte bi xillihaa ci daganam li zawji ñeel jëkkër ja min ru'yat dima ca gisug daraja. Jigéen ji nga xam ne dañ koo fase, bu fekkente ne laab ya mat na, bu demee ba laab ga jeex rek ba mu gis mbërëg ma rek, kon bu boobaa mën naa sëyiwaat. Waaw, maanaam am na genn laab, am na ñaari laab, mi ngi ci ñetteelu laabam, waaye laab googu bu gisee laab googu rek, ne nga ko bu laab googu jeexee rek mën naa daal di sëyiwaat. Wa man taaxara, koo xam ne yeexe na xayduha mbërëgam. Kon wax na la ki nga xam ne dafay gis mbërëg mu normal, mu ñëw ci koo xam ne nag mbërëgam niñ aadoo gis mbërëg, mbërëgam génnewut noonu. Mooy wa man taaxara, koo xam ne yeexee na xayduha mbërëgam minal maradi ngiru tawat, aw istuxiidat wara njoorgaleef ko, maanaam ñu teg ko jàngoro yi feebar, maanaam dereti njoor ngeel mooy dereti feebar, nga xam ne lam yu mayyis du ko ràññale moom deret jooju min xiyadin ca mbërëg ya, aw kaana wala mu nekk moom ndaw sa mina rodaahi nekk ci ak nàmpal ba moo tax mbërëgam yéex a génn, maanaam di yéex a ñëw, maanaam dafay nàmpal ba mbërëgam yéex a ñëw. Aw bilaa sabab wala amul benn sabab sax, moom daal mbërëgam daa jekk-jekk rek yéex a ñëw. Kon gis wax na la ñetti jigéen, maanaam ñaari jigéen. Jigéen ji jëkk mooy ki nga xam ne mbërëgam dafa yéex te li ko waral mooy tawat la, ba mu am dereti feebar nga xam ne mënta xàmmee dereti mbërëg ak dereti jeneen. Ñaare bi mooy jigéen jii kat mbërëgam dafa yéex a ñëw, lu ko waral ñu ne ah moom kat li muy nàmpal a tax. Am na ci jigéen ñoo xam ne bu ñuy nàmpal duñ gis mbërëg, waaye am na ñoo xam ne bu ñuy nàmpal dañuy gis mbërëg. Wala moom nàmpalut, feebarut, dara jotu ko, amut benn sabab buy waral daal moom daal mbërëgam dafa yéex a ñëw rek. Kon kooka yiddaam naka lay def? Mu ne kooka di yiddaam nu muy def mooy fa tisu 9 weer, nga xam ne mooy gën jaa gàtti ëmb, maanaam mooy li nga xam ne mooy liñ gën a baaxoo ci ëpp ëmb mooy 9 weer, ndax mu'zam aglabu nisa 9 weer la ñu ëmb. Maa solaasin bu dolli ca 3 weer nag nga xam ne mooy laablu ga, mooy yiddaw ja in lam tarib ndegam sikk sàkko. Jigéen ji nga xam ne dafa gis mbërëgam dafa yéex a ñëw ngiruk njoor ngeel, wala moom mbërëgam dafa yéex a ñëw ngir ne dafay nàmpal, wala amul benn sabab, kooka naka lay yiddaam di toll? Kooka di at lay yiddaw. Nu muy yiddawoo at mooy day toog 9 weer. Waaw, day toog 9 weer nga xam ne mooy setal ruxam bi ba xam ëmb naa ëmb, ndax 9 weer moom ku ko yor, maanaam ku ko toog da nga xam ba xam ëmb nga am ëmbut. Bu toogee 9 weer nag, su ko defee mu doog a yiddawu nag 3 weer, lu mel ne koo xam ne gone la, comme ni nga koy jàng ci kanam léegi. Ndax koo xam ne du gis mbërëg moom ci ay laab, ci ay weer lay laablu, lay yiddaw, waaye du yiddawu ci ay laab. Bu fekkente ne jigéen ji nàmpal, du cee gën a jigéen ñëpp nag ñooy nàmpal du gis mbërëg. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñuy nàmpal danañ gis mbërëg. Bu fekkente ne jigéen ji day nàmpal te du gis di boole ci di gis mbërëg nag, ah kooka moo àtte ki njëkkoon a wax rek la ñoo mooy ñetti laab laab rek, maanaam bu gisee mbërëg set gisaat mbërëg set rek yiddaam daat nay jeex. Du cee gën a force jigéen ñépp rek képp koy nàmpal rek nii nga war a doxe, déedéet. Dañoo wax ne la jigéen ji bu fekkee dafay nàmpal te nàmpal gi moo sabab mbërëgam di yéex a wàcc, waaw kon na toog at, at gi mooy day toog 9 weer, muy diirub ëmb, waaye itam mu toogaat yeneen 3 weer mu yiddaw yidday koo xam ne du gis mbërëg. Mu ne fa taxtati, maanaam in lam tarib ndigam sikk sàkkoon, maanaam ñii ñett ñi mu la waxoon ci kanam léegi ne dañuy toog at, ah ne bu at ma jeexee seen yidda jeex, mu ne ah in lam tarib ndegam sikk sàkka wuñ nag, maanaam buñ toogee at te teewut ña ngay sikk sàkka, waaw di jàpp ne moom daal jàpp nañ ne am na lu yëngu ci seen biir te xamuñ ba xam lay ëmb la am du ëmb, kon boobaa dañuy toog gën jaa, dañuy toog rek ba sikk sàkka ja deñ. Waaw, dañuy toog ba sikk sàkka ja deñ. Moo tax borom saraa bi ne la fa innaha tamkusu xatta tasxaba riba. Fa taxsibu dana wàññi almurdiu aji nàmpal aaman at baadama yamuutu ginnaaw ba faatoo min haa ci atiflu xale ba, aw an yuftama wala feraleef ko, aw an yuftama wala feraleef ko. Jigéen ji nga xam ne dafay nàmpal Te lii tax maanaam mbërëgam dafa yéex a wàcc, te li tax mu yéex a wàcc mooy nàmpal gi muy nàmpal moo tax mbërëgam yéex a wàcc. Kooka de dana yiddawu at. Ni muy yiddawoo at mooy ginnaaw ba xale ba faatoo lay toog at, maanaam ba xale ba faatoo lay toog at. Waaw, maanaam xale ba dafa faatu te taxul mbërëgam wàcc, du tee day toog at. Wala xale ba ñu feral ko te taxul mbërëgam wàcc, du mu daal di toog at. Waaw, nga xam ne bu fekkee xale ba faatu na wala mu fer ci am soow, ah kon de bu boobaa day daal di toog at. Su ko defee moo tax mu ne fataasi bu dana wàññi almurdi ay xaaman at baxda maa yamutu, ginnaaw ba nga xam ne dana faatu min haa ci atuflu xale ba aw an yustama wala mu ñu feraleef ko. Waaye nag say boo nga jàpp li ma la waxoon léegi rek ne jigéen ji moom bu fekkente ne bi mu nàmpal teewut di ko gis, teewut muy gis mbërëg, mook àttem ñi la ñu la waxoon rek lay wax. Waaye bu fekkente ne nag nàmpal gi tee na ko gis mbërëg, kon moom day toog at ginnaaw ba xale ba faatoo mu toog at. Dégg nga, at googu nag ginnaaw ba xale ba faatoo lay doon, mooy juróom-ñeenti weer yi muy ëmb, muy ruxam bi, maanaam muy seta ruxam bi, ñetti weer yi nag moo di gi daw. Mu ñëw je ci ñi nga xam ne duñ mbërëg ngiru ndawe wala mage. Mu ne man kaa xam ne lam taxtad du mbërëg min si xarin ngiru ndawe aw kibarin wala mage wala raqiqan doonte jaam lañ, kooku do iddatuha iddaam tis'una yawman 60 fan lay doon. Waaw, jigéen ji nga xam ne du gis mbërëg, li ko waral nag mooy dafa nekk gone lool ba àggagul ci aasu gis mbërëg, wala dafa nekk mag lool ba weesu na aasu gis mbërëg. Kooku yiddaam nu muy def, kooku ci ay weer la yiddaw. Nu muy def, dafay yiddawu ju 60 fan, 90 fan. 90 fan mooy ñetti weer la ci jublu. Waaw, wallaati ya isna min al mahid min nisa in irtabtum fa hiddatuhunna salaasa ashhur. Waaw, comme na ko alquran waxe ci suuratu talaq. Wa iddatul xaamili, idday aji ëmb, wadaxul xamli mooy sippi ëmb ba jamiihi mboolem seen. In kaana ndegam nekk na saa ëmb bii min xillin tukkee ci ëmb bu dagan. Waaw, min xillin tukkee ci ëmb bi dagan, walaw ala shakkin doonte ci sikk sàkka la. Fa in lam yulxiqhu ndegam ëmb ba yéegut baayam, taataddu dana yiddawu baxdal wadi ginnaaw bi imbee ëmb ba, kal mutallaxati mel ni jigéen ji ñu fase, bi maana salaasatu quru'in la ci jublu. Jigéen ji nga xam ne nag dafa ëmb ñu fase ko wala borom këram faatu, kooka naka lay yiddawoo? Ni muy yiddawoo, jigéen ji nga xam ne dafa ëmb ñu fase ko, kooka naka lay yiddawoo? Mu ne bu imbee ëmb ba lépp rek, waaw, maanaam bu imbee ëmb ba ba ëmb ba jeex, waaw, boo defee kon yiddaam jeex na. Bu imbee ëmb ba rek yiddaam jeex na. Kon jigéen noonu bu fekkee dañ koo fase, maanaam wala borom këram faatu, bu fekk mu ëmb, bu ëmb ba imbee rek yiddaam jeex na. Waaye nag ci sababu nag, ci sartu nag ëmb ba nekk ëmb bu dagan. Bu fekkee dafa nekk ëmb boo xam ne du ëmb bu dagan, lu mel ne ëmb boo xam ne dafa bàyyi ko ci njaaloo nag wala yu demee noonu, ah kon bu boobaa bu imbee ëmb ba dafay yiddawu yidday kuñ fase, mooy ñetti laab wala ñetti yu demee salaasatu xuroo, ñetti weex-weex yooyu. Mu ne wala wala sàkki donte ci sikk sàkka la, donte ëmb bi dafa bàyyi ko ci ëmb maanaam sëy boo xam ne dañoo àtte ci ak maanaam fecc ko ginnaaw fase, donte ginnaaw xaraf am na, lu mel ne nikaaxul mutaa wala koo xam ne dafa takk ab juróomeel. Kon bañ yëg ne ëmb bi kat maanaam sëy bi baaxut, waaye jële na ci ëmb, kooka de bu ëmb ba jeexee du tax mu yiddaam jeex. Nu muy def? Kooku dafay daal di yiddawu, maanaam dafay daal di yiddawu yidday kuñ fase, mooy ñetti xuru. Moo tax mu ne taxtaadu dana yiddawu baxdal wadaxi ginnaaw ba mu imbee ëmb ba kal mu tallaxati mel ne jigéen juñ fase. Loolu mooy yidday kuñ fase. Mu ñëw ci yidday ku faatu. Walil wafaati ñeel na faatu ga arbaxu suhur ñeenti weer wa xasrun ak fukk. Wa riqu jaam ba nag bi tashtiiri ñeel na ko genn wàll ga mooy xaaj ba.
Li ay zawjatin, ak ci jabar jum man di doon, moo xam dafa nekk muslim wala ahlu kitaab wala mu nekk ab jaam. Bi ay baxlin, ak jëkkër jum man di doon, moo xam jëkkër ji dafa nekk jaam wala mu nekk as gor. In lam tarib, ndegam sikk sàkkawul bi 4 weer 10 fan yi jeexee ne moom ëmb naam ëmbut. Bu fekkee ma ngay sikk sàkka nag, tamkusu dana sax aqusal xamli, gën jaa sori ëmb. Mu ne jigéen bu fekkente ne borom këram dafa faatu, moom war naa yiddaw. Li muy yiddaw nag 4 weer lay toog ak 10 fan. Wala si yatawafawna minkum wa yazaruna aswaajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Bu dee as gor, bu dee ab jaam nag 2 weer ak 5 fan. Li ay zawjatin, jabar jum man di doon, mi ngi ci jublu ne yiddawu ci kuñ faatu, yidday faat, yidday dafa war ci jëpp jëkkër, moo jëpp jabar, moo xam jabar ji dafa nekk as gor wala mu nekk ab jéebéer, dafa nekk ab jullit wala mu nekk ahlul kitaab, moom war naa yiddawu, moo xam xaraf na ñoo moom wala xarafu ñoo moom. Waaw, doonte jabar ji dafay nàmpal itam, wala mu nekk maanaam dafa nekk gone lool wala mu nekk mag lool ba weesu mbirum am doom, doonte amoon na 100 at itam wala lu ko bari, du tee dana yiddaw. Bi ay baxlin, lu mu ci jublu nag mooy doonte jëkkër ji dafa nekk gone wala mu nekk mag lool, wala jëkkër ji nekk as gor wala mu nekk ab jaam, wala mu teew wala teewut, moo xam xaraf na ak moom wala xarafut ak moom, du tee itam dana yiddaw. Waaye ki nga xam ne nag jëkkëram dafay fàddu nekku fi, waaye nag ba mu toog ba mu yàgg ñu doog ko ne ko sa jëkkër faatu na, waaye bi mu koy yëg booba fekk na yidday jeex. Masalan ñu ne ko ah yow de sa jëkkër ba mu faatoog léegi mat na 5 weer, booba yidday jeex na, waaw, ba mu faatoog léegi, maanaam ñu ne ko jëkkër bi mu faatoog léegi mat na 5 weer, ñu ne ko yow day te xon kon yiddaam jàll na 5 fan, maanaam jàll na 4 weer ak 10 fan, kon boobaa jur muy yiddawu waat. Bu fekkente ne ba mu koy di xam la des ci yidda ja bëri yut, masalan ñu ne ko ah yow de sa jëkkër ba mu faatoog léegi mat na 4 weer, kon moom 10 fan rek lay yiddawu, jur muy yiddawaat. Su ko defee nag bu fekkente ne ma ngay sikk sàkka nag moom jigéen ja dafay toog gën jaa sorib ëmb. Gën jaa sorib ëmb nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute, ndax 4 at la wala 5 at la, loolu daal boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Waaye bu toogee 4 weer ak 10 fan waaye yëgul ci boppam ab ëmb nag, yiddaw ji jeex na, yidda ji jeex na, day daal di mën naa sëyiwaat. Waaye bu fekkente ne mi ngi yëg ci boppam ab ëmb wala mi ngi sikk sàkka, na toog gën jaa sorib ëmb. Mu ne wa in badaa, ndegam feeñ na alfasaadu ak yàqu sëy ba bittifaaxi ci dëppoo ñëpp rek, ne sëy bi ñu daal borom xam-xam yëpp maase nañ dëppoo ci ne yàqu na. In massaha, ndegam laal na ko moom ndaw, moom waaja, tax taddu dana yiddaw moom ndaw sa kat tallaaxi mel ne kuñ fase. Masala mi ni ko borom sara bi waxe, dana masala mi dafa bokkoon ci masalay idday kuñ fase, kon foofu la ko waroon a tudde. Moo tax nga gis lenn ci borom xam-xam yi kuñ mel ne albarquqi nee na ah bayit wi sax day bari na ci nu sax yoo xam ne nekku fa. Te boo xoolee itam ci wàllu fase lay wax, wàllu fase, maanaam yi day kuñ fase la wax. Mu ne bu fekkente ne wa in badaa, ndegam feeñ na ab talaaxu fase, dégg nga ko, atala alfasaad yàqu sëy bi ittifaax ci dëpp, bu fekkente ne borom xam-xam yépp dañoo maase nag sëy bi kat yàqu na, mel ne mu takk mbokkam ci wàllu nampaale wala wàllu geño, wala mu takk taan maanaam taan rak yaayam, wala mu takk bàjjanam te xamu ko woon. Ñaari anam fi nekk, benn jote na ak moom wala jotewut ak moom. Bu fekkente ne fi yëg nañ ko ba firi sëy ba te fekk jote amagut, ndaw sa du yi daw dara du ko war. Bu fekkente ne nag in massaha nag ta'taddu kat talaaxi, bu fekkente ne jote na ak moom la njëkk ñuy firi sëy ba, ndégg ko, kon ndaw sa dana yiddaw wu jooban yidday kuñ fase, mooy salaasatu xuroo in, bu fekkente ñuy gis mbërëg la, wala mu yiddaw ci ay weer bu fekkente ne nekkul koo xam ne dafay gis mbërëg, wala bu fekkee jële na ci ëmb mu sippi ëmb ba. Loolu la bëgg a wax. Mu dugal foofu mel ne masala ne bu fekkente ne ji góor a ngi nii dafa wax ne man kat sama jabar fase woon naa ko, sama jabar daal masalan ca koor ga laa ko fase woon, waaw koor ga laa ko fase woon, waaye nag mi ngi xaar mu xaar ba tabaski gii ci weeru tabaski mu doog a wax ne ah man kat sama jabar ca koor ga laa ko fase woon. Xam nga kon 2 weer jàll na.
Kon nu muy def? Ndaw sa dafay daal di sos yi daw, maanaam dafay tàmbali yi daw ca bis ba mu ko waxee rek, du cee gën a waa weer wam ko fasee, déedéet, waaye weer wi nga xam ne moom la ndaw si, moom la waa ji saxal ne fase woon naa ko, doog koo iqraar. Waaw, doog koo iqraar. Léegi fase ga nag mën naa am muy fasek bay fayli, mën naa am muy fasek bàyyin. Bu fekkee fasek fayli la, waa ji nag faatu na la njëkk yi daje da jeex, masalan moom daa dikk ne ci koor ga laa ko fase woon, bàyyi ba tabaski mu koy doog a wax, ah ndaw sa day daal di ci tabaski bi mu ko waxee rek lay doog a tàmbali yi daw nag. Léegi nag bu fekkente ne waa ji faatu na la njëkk yi daw a jeex, ndaw sa dana ko donn. Dégg nga ko, dégg nga ko, bu fekkente ne dégg nga ko, bu fekkente ne yidday fasam bàyyin la nag, dégg nga ko, moom du ko donn bu fekkente ne faas na ca yidda ja. Loolu ba wax moo tax kon bayit woowu du ko faa dugal. Mu ne aw jib na nga waralal bi mawti zawjin ci faatub jëkkër, aw bi saq de wala ñàkkub jëkkër, ixdaada zawjin ñaawluk jabar, li ñuy wax ténju, li saw ni nosobe ngir ñoŋal askan wa. Mooy jigéen ji nga xam ne nag borom këram dafa faatu, wala borom këram ñu xamuñu ko, jàppuñ ci, xamuñ ci la moom dara, nga xam ne moom ma nga yiddawu, ah kooku nag war naa ñaawlu. Li ñuy wax ixdaat mooy ténju ngir ñoŋal askanam. Ténju nag mooy lan? Bi tarki zinatin, mu bàyyi lépp loo xam ne waaj, bi tarki ci bàyyi li zinatin ci waaj kaay, maanaam lépp loo xam ne xeetu taar la, ci xeetu colka wala xeetu diw, mu bàyyi ko. Wa taxdibi ak di réex kawaram, waaw, muy bàyyi réex kawaram bu fekkente ne kawar yi ñu ñuulal la wala yu demee noonu, waaw, wala mu di ko fuddanoo yu demee noonu, mooy wa taxdib. Wal xale yi ak xeeti takkaay yi mu moytandi ko, wala xanaa ak xeeti fuddan yi mu moytandi ko, wa masa tay bi ak laal gët mu moytandi ko, wa sabax ak di cuub kawaram mu moytandi ko, wal xamaam ak li ñuy wax baytul xamaam. Bu njëkk loolu dafa amoon, nga xam ne béréb la boo xam ne boo fa demee da nga fay def sa yaram, xam naa daal mas na ko tudde léegi salle de massage. Aw kan nuura wala lu mel ne gàncaxu nuura mu ko def ci yaramam wala ci kawaram yépp ñu na koy moytandiku. Wa raxasu yolomal nañ nag fil kuxli ci tusngalu li daroor ngir lor. Bu fekkente ne nag bëtam dafa wànneen, mën naa tuufu wala mu tusngalu, su ko defee yooyu lañ ko aaya. Su ko defee nag jigéen ñi di moytandiku yenn yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def ci aada, naan yaa da ngay tàllal say tànk jublu penkook, yaay njëkk julli waxtu waak, da ngay yor paakaak, da ngay suuroo nefere mbaam ak yeneen yeneen yoo xam ne nii dañ koy def. Loolu biddaa la bu xaraama xaraam, lislaam xamu ko, lislaam jàngalewu ko. Su ko defee yooyu di ko moytandiku dana ci baax a baax. Su ko defee kon ñoom foo jam jam salaam ko rahmatulah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara baax, di ñaan sun borom tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal ñu saadatu daarayni. Ginnaaw loolu ñu del si waat ak yéen ci sun bindu tey ci Misbaaxu Saalik. Ñu war a jànganteeg yéen baabul iddati, mooy buntub idda. Idda buñ ko waxee mooy jigéen ji nga xam ne dafa jëkkoon a nekk ci buumuk sëy, waaye buumuk sëy googee jóge na ca benn ci ñaari anam yii, mooy jëkkëram jëm jëkkoon a ja ko jëkkoon a yor dafa faatu, wala jëkkër jëkko jëkkoon a yor daf koo fase. Lislaam nag danaan ko il faut nga am diir boo xam ne moom ngay néggandiku bala ngaa mën a sëyiwaat. Diir boobee muy néggandiku nag mooy la ñuy tudde idda. Idda nag dana la leeral diir bi nga xam ne ki am kiy iddawu diir boobu lay toog. Moo tax mu ne baabul iddati, buntub idda, taataddu dana iddawu